Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mboole mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne ci la ñuy sharaa dars bi nga xam ne ci la ñuy sharaa téereb Xilyatu Taalibil Ilm. Ñëwoon nañ ba fi muy tuddee juróom-ñaareelu teggin bi, muy attaxalli bi rawnaqil ilmi xusni samt wal hadiyi saalih. Muy attaxalli, melokaanu, bi rawnaqil ilmi, ci taaru xam-xam nag mooy lan? Mooy xusni samt, mooy nit ki nag rafet aw melokaan ci bitti, maanaam lii feeñ ci moom ci bitti, ci ay jikko, ci ay col, yooyu yëpp nag mu fexe bam doon lu rafet lu nit ñiy tagg. Wal hadyi saalix, ak doxalin wu baax. Hadiyu mooy ay doxalinam, samt ni nag mooy ay melokaanam. Yu ci bari nag ci ay jikko lay aju, ci masalan teey, wegu ak yu mel noonu, bañ a nekk ku bari ay kaf ba ëpp ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ci asamt lay dugg. Mu firi loola, mu ne min dawaami sakinati, ci saxoo ak dal. Xam ngeen ne kiy jàng dafa war a doon ku yor ay jikko yu rafet. Lépp loo xam ne jikko la buy matal nit ki daa war a nekk ci moom. Yooyu nag bokk na ca nit ki doon ko am ak dal, wal waqaar, ak wegu. Nit koo xam ne ku wegu la ba ku ko gis fonk ko. Wal xusuu mooy ak toroxlu. Wa tawaadu, moom it toroxlu lay firi, mooy nit ki wàccee boppam ba nga xam ne dafay sori lool ak rëy. Ak tawaadu mooy du gis ngëneelu boppam, du gis ne moom moo gën kenn, wala du gis ay garaa tamit di am ñu muy xeeb, ñoo xam ne day jàpp ne moom moo leen féete kaw ak yu mel noonu. Du doon it kuy bañ dëgg. Ñaar yooyu ku ci laal dara rek toroxlu, toroxlu woo. Tawaadu mooy koo xam ne bañul dëgg, bo day nangu ku ko laabiire, bu juumee day nangu ne juum na, ba pare it du gis ne moom moo ëpp ngëneel ci kaw nit ñi. Wa luzumil mahajja, ak saxook nag yoon wa, mooy yoonu alquran ak sunna, bi imarati zahiri wal batin, ci dundal li feeñ ak li nëbbu. Nga xam ne nit ki biiram ak bitteem yépp a yem ci lu ci ne la da cay taxawee rek la ko ca borom bay tabaraka wa taala di digal. Wa taxalli an nawaqidiha, ak it nag mu bàyyi safaanu yii mu tudd nii, parce que yooyu safaan bi yépp dafay dugg ci ay jikko yu ñaaw ak loo xam ne daf koy yàqal. Mu ne wa an Ibni Sirin rahimahullahu taala, jëlee nañ ci Muhammad ibnu Sirin rahimahullahu taala, qaal, mu ne kaanu yataallamuuna alhadiya kama yataallamuuna alilm. Dañ daan jàng hadiyu, mooy naka la ñuy doxale, comme nit ñiy jànge xam-xam. Kon mbir mi du xam-xam kese, waaye xam-xam la ak i teggin, xam-xam akub yar. Kon kiy jàng, bu fekkee ne dafa jàng xam-xam rek waaye jàngaluñ ko yar, xamul nu muy doxaleek nit ñi, xamul nu muy waxe, xamul nu muy doxe, xamul nu muy tooge, xamul nu muy solo, xamul nu muy, kooku day mujj loola moo koy yàqal. Waaye bu fekkee da koo jàngale nag, nga xam ne xam-xam daa ñëw waaye mu ànd ak alhadiyu saalix, Kooku moom day daal di doon ko mat sëkk. Mu ne wa an Raja ibnu Haywa rahimahullahu taala annahu qaala li rajulin xaddisna wala tuxaddisna an mutamaawitin wala taan, rawahuma alxatibu fi ljaamic. Nee na an Raja ibnu Xaywa, jëli nañ ci Raja ibnu Xaywa rahimahullah, mu ne annahu qaala li rajulin, dafa wax benn waay ne ko xaddisna, mooy nettali ñu, jox ñuy xadis, wala tuxaddisna, waaye nag bul ñu yooyu ñuy jox xadis yooyu, bul ñu andil xadisu koo xam ne an mutamaawitin. Ba mutamaawit mi ngi jóge ci mawtu, mooy koo xam ne ab xolam daa dee. Mutamaawit nag mooy koo xam ne day jëf jëfi ku xolam dee ci ay rëy rëy loo ka suufe suufe loo ka yu mel noonu daal, nit ñu ñàkk fayda yooyu. Wala taan, wala koo xam ne dafay jam, ab jamkatu nit ñi la, maanaam day nekk di jëw nit ñi, di wax, di yàq deri nit ñi ak di tooñ. Ñaar ñooñu bul ñu nettali seen xadis, parce que ñooñu même bu dee ne xam-xam a ngi ci ñoom, waaye jikko ju baax nekkul ci ñoom, melokaanu borom xam-xam nekkul ci ñoom. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel xam-xam bu àndut ak melokaan wu rafet ak jikko yu rafet, xam-xam ba dafay mel ne lem nga daal di cay sotti bineegar. Lem ñëpp xam ne luy jariñ la, lu neex la it, waaye boo ci sottee bineegar day yàqu, kon du baaxati. Mbaa masalan lem gi nga bàyyi ko ba ay gunóor, ay mbóot, ay yooyu dugg ci. Lu lem nga neex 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 neex, mais kan moo koy naanati te mu gis mbóot yeeg yooyu nekk ci biir? Mbaa nga fob aw ab ceeb wala dara, bàyyi weñ ya sam ko, am mango masalan, nga xolli ko mu xonq cuy wala mu neex lool daal, mboq mboq lool, zone ba ku ko gis xam ne lii de neex na, waaye nga bañ koo sàmm ba weñ yi mën a ñëw di ci toŋ, bari ci lool, kan moo koy mën a jariñooti? Noonu la xam-xam mel. Heure bu taqalikoo ki jikko yu rafet ak doxalin wu rafet, booba xam-xam da duutul am njariñ. Nit ka dana ko bëgg a jàllale, waaye du am njariñ. Kon ay jikko, kiy sàkku xam-xam moo ko gën a aajowoo ku man di doon ci kaw suuf. Doonte nag jikko moom ci ñépp la baax, ndax jikko mooy nit, nit mooy jikko. Foo déggee ñu tagg nit, li muy firi mooy dafa am ay jikko yu baax. Kem li nekk ci moom ci ay jikko yu baax, kem lu toll noonu lay baax. Waaye li nekk ci moom ci ay jikko yu bon it, loolu moo koy bonal moom nit ki. Kon nag kiy jàng xam-xam, bu fekkee ne borom bi tabaaraka wa taala daf koo defal tawfiq ci ay jikko, nga xam ne xam-xam bi dafa ànd ak jikko, ah, kooku nag ku mën a jariñ lay doon moom lool. Te daanaka néew na nga gis dara lu ko mën a yàqal, ndax yu bari ci yàqale ci jikko yi la bokk. Kon day jaadu ci ñiy jàng ñu itti woowaat jàng jikko bu baax. Léegi bi mu nettalee loolu Raja ibn Xaywa wax, mu ne rawahuma alxatib fi ljaamia, alxatib albaghdadi moo ko andi ci téeréem boobu tudd aljaamia. Daan ne nag wa qaal, mu ne yajibu ala taalibi alilmi an yatajannaba allaiba. Day war ci ala taalibi alxadis, mu ne day war ci ki nga xam ne day sàkku xam-xam xadis, an yatajannaba, mu moytu allaiba, fo, wal abas, ñaar yooyu ñoo bokk, wa tabadul fil majalis, mooy ci majlis yi muy suufe suufe lu ne mu wax ko dugg ci, nga xam ne daal duutu yëg ormaam, ormay xam-xam wala dara, duutu yëg ne moom ci xam-xam lay ab sàkkukat xam-xam la. Waaye nga gis maanaam ca bu toogee ca jataaye daal, day tabazul, maanaam duutu sàmmonteeg jataay bi ci ni muy waxe wala ni muy ree wala dara, nu ko neex rek lay def. Moo tax mu firi ko ne bis sux fi mooy ci ay wax wax yu ñàkk fayda, wa daxki ak ay ree ree yu ëpp, wal qahqaha ak xaqtaay, wa kasrati tanaadur ak bari lu muy indi ay nukat, mooy ay mbir yoo xam ne rek da koy nettali yuy reeloo nit ñi, wa idmaanil muzaax ak dëkke kaf, wal iksaari minhu ak baril ko. Ndax yooyu yëpp dafay yàq hayba, maanaam day tax nit ki duutu am caractère bi mu war a am. Maanaam nit ki pour ñu mën koo wekk fu mu jaar yii nii du doon ku koy baril. Masalan bu doon ne dars bii ñuy def nii dañ cee nekk di xaqtaay, yuuxu, def nii tépp tépp, kon yow mi koy déglu duutoo mën a fonk li ñuy jàng. Da ngay jàpp ni kii kat dafay nekk di théâtre. Ko defee njariñ la day daal dem. Kon kiy jàng dafa war a bàyyi xel fullaam. Dëgg la, yooyu yëpp ñu wax dana ko def, waaye lu nekk fam koy defee. Bu waree kaf dana kaf, bu waree ree dana ree, bu waree kii, waaye lu nekk fam koy defee. Du place bu ne la koy defee. Dafa am place yoo xam ne place yi fulla la. Fépp foo xam ne bu ko fa defee day tax wegeel gi ñu wegoon xam-xam dañ fa, loola bu mu ko fa def. Buy ree it na ree ndànk, bañ a nekk di xaqtaay ci kaw, te it bañ koo baril. Buy kafit mu bañ a baril kaf ya. Mu ne fa innama yustajaazu min almuzaaxi bi yasiirihi wa naadirihi wa tarifihi. Nee na fa innama yustajaazu min almuzaaxi, mu ne kaf daal liñ ciy nangu mooy bi yasiirihi, la ca néew, wa naadirihi, maanaam kaf yoo xam ne kaf yu raar la, yoo xam ne daal du bari lool, wa tarifihi, te di kafe loo xam ne maanaam day lu tarif la. Shay tarif mooy loo xam ne lu xaw a reelu daal, loo xam ne wala yu mel noonu. Walladi laa yuxriju an xaddil adab, waaye nag ci loo xam ne du génne nit ki ci dayob adab, maanaam ay teggin, wa tariqatil ilm ak yoonu xam-xam. Fa amma muttasiluhu, waaye kaf yoo xam ne nag yu jokkaloo la, maanaam nit kuy kaf rek, wa faaxisuhu te ñaaw, wa saxiifuhu te suufe, wa ma awxara minhu sudura wa jalaba char, ak kaf yoo xam ne dafay indi ay xol yu tàng, mooy kaf yoo xam ne kafe ay dóor wala kafe ay wax yu bon yi nga xam ne ki ngay kafal mën na cee yëge ne da nga koo xeeb wala da nga koo bëgg a suufeel wala yu mel noonu. Mu ne fa innahu madmuum, loolu moom lu ñu ŋàññi la. Mu ne wa kasratul misaaxi, bari kaf, wa daxki ak ree, yadau min al qadr, dafay wàcce dayob nit ki. Wa yuzilul murua, dafay dindi it al murua. Murua buñ ko waxee mooy bépp jëf wala melokaan woo xam ne day tax nit ñi tagg nit ki, maanaam dañ koy gërëm ci nit ki. Safaan ba mooy yi nga xam ne dafay dindi murua, muy xawaarimul murua. Kon foofu la ñuy yamandi ko tey incha allah. Bu ñëwaatee tàmbali fii mu wax ne waqad qiil man akthara min shay'in urifa bihi, wala foofu sax mën nañ ko jëlaale. Mu ne waqad qiila, waxees na ne man akthara min shay, ku baril dara, urifa bihi, dañ ko ci xamee. Masalan ku bari kaf ñu ne ab kafkat la, ku bari lekk ñu ne ak lekkat la. Yooyu nag dañ koy moytu. Kon foofu la ñuy yemane ko tey incha allah ba ñëwaat. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.